Lenn la mooy dañoo teewagul gox. Léegi nag Ousmane dafa bëgg a wane fi ñu toll nii. Xam nga def ban moment la ñu toll? Moment la boo xam ne xam nga ñii nee nañ Diomaye ak Sonko na rafet. Diomaye a ngi dem, Ousmane a ngi dem. Léegi fii la ñuy xool ban leader mooy pare pour def yi activité. Kii di dem da nga koy mën a contrôler.
Oui, day dem ci base parti bi.
Buy demee si turu parti bi lay dem. Buy dem moom rek demul. Ousmane bëgg naa xam leader bu ne lan ngay def. Fii nag ngay xam ku pare pour ànd ak Diomaye ak ku pare pour ànd ak Sonko.
Kon daal dina yëla bu waat daal mbiri gën a leeraat.
Au delà si yëlëbu. Waaye beneen bi mooy day baare ñenn ñi nga xam ne dimanche ak samedi la ñuy bañ. Chaque week-end ñoo ngi dem si gox ya.
Démb am na ku ñu woor Tamba, je pense, xaw ma.
Non, juste rek pour wax la.
Oui.
Xaw ma ndax dégg nga Foofu.
Xam naa.
Léegi nag ñu jóge foofu ñëw si tournée bi. Lu ma la nee naa la, Ousmane Sonko nee na la.
Nañ ko accueillir.
Waaw.
Nga ne ma déggaay nañ ko accueillir, mooy bu ñu ko accueillir.
Waaw.
Nga ne bu Ousmane Sonko waxee da ngay dem ci Cheikh Bara déglu.
Waaw. Dañoo toll si benn moment.
Oui.
Bamba. Bassirou Diomaye dafa war a defar image am. Plan Diomaye pour la Casamance. Ñoom ñaar ñëpp dañuy génn dem sur le terrain. Diomaye tournée économique am fi mu koy defee, notel ma gox yu bari. Xam nga si yan gox lay dem? Diomaye dafay dem si gox yi nga xam ne Ousmane dafa amoon doole, Pastef dafa amoon doole. Ousmane dafay dem si gox yi nga xam ne fa la Pastef nekk ñàkke woon doole.
Bassirou day dem ci zone yi nga xam ne Pastef dafa am doole.
Bassirou.
Waaw.
Les 46% wu opposition bi.
Waaw.
Da koy teg côté. Li Pastef yor moom la war a xaaja ji jëli ji.
Dem wuti ko.
Wuti ji. Ousmane li mu yor da koy téye, 46% yee la war a dem wuti ji. Bassirou lenn lay nekk ah Bassirou Casamance, Touba, Thiès. Ousmane zone Ousmane xam nga fan la war a dem? Mooy Guinguinéo, Louga, oui, zone nord bi. Nii la mbir mi di demee ji. Léegi fii Ousmane dëbb ba pare fi mu naan mokk na, Ousmane du fa dem. Base bi mooy maanaam 1 million yi.
Daal gaa ngi politique la, sérieusement parlant.
Ah.
Gaa ngi politique dëgg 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 dëgg.
Léegi fii Ousmane dul dem ba la Ousmane am base ba.
Oui.
Base boobu ñooy faire face ak Diomaye. Ousmane day contrer Diomaye. Fan nga jëm Casamance? Léegi nañ tëggaat cellules yi. Casamance nekk si. Léegi fa nga yaakaare woon pour nga nee naa la Diomaye doole moo ngi ko bëgg a jëlee si biir Pastef. Léegi Ousmane loolu lay tëj. Maanaam bu Diomaye jaaree gauche, Sonko day jaar droite. Parce que opposition bi yëpp pare nañ suba pour ànd ak Diomaye. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxul. Xam nga ndax dégg nga ma.
Bu baax.
Léegi nag loolu yow téye nga ko ba pare. Maanaam 46% yooyu mën nga koo am parce que ñooñ dañoo bañ Sonko. Te ñooñu am nañ ay leaders yoo xam ne transhumance donc la ñuy xaar.
Ngooy.
Waaye léegi ñooñu bu ñu transhumé dañuy ñëw jox la sa doole. Ñooñu bu ñu la joxee sa doole, 46% yooyu baaxul. Da ngay téye 46% yi dem xooli ji lu Pastef am xaaj ko andi pour suba am 54%.
Oui.
Diomaye dafa nekk ci politique gu moyen, Ousmane nekk ci politique gu additionné. Diomaye 46% wu opposition bi tegee na ko ne yéen transhumance leen tax a ñëw. Loolu mii mee koy doxal. Dafa am ñaari politique.
Fadou ñëw leen rek.
Ali.
Waaw, gars yi moom loolu la ñuy xaar moom.
Non.
Transhumé rek ñu ñëw yegg si gars yi.
Non, réew mi bi lay réew mi neex na.
Sa gars yi la envoyé message la daaw da noppil.
Non, xool.
Ok.
Lii la. 46% wu kujje bi la ñu amoon, Aminata moo koy doxal.
54% wu Pastef yi, Diomaye moo ko war a doxal, moo war a xar, moo ko war a tas Touba, Ziguinchor, Thiès, feneen nga ñëw andi. Ousmane 54% yooyu téye na ko, mais am na ci foo xam ne ba tey
xaw na des ak yooyu.
46 bi mën na ko Pape Malick Ndour fa mu ne, nga dem dooleel Ismaïla, nga dem zone nord bi, nga da ngay dem Malicounda, da ngay dem Louga, da ngay dem Fouta. Da ngay dem si zone yooyu, ngay dem xëccu ji. Moom 54% am dafa war a yokk. 54% yi, pour mu yokk, foog nga dem jëli ji si 46 yi. Diomaye 46 yi, Aminata Touré moo ko yoral. 46% yooyu, Aminata Touré moo ko yoral. Léegi moom mooy demal boppam jëli ji 54% yi, parce que Aminata bu demee si waa Pastef yi, dañ naan ko yow la kan.
Foo nekkoon?
Ñi Aminata miin lay dem jëli ji, ñi Diomaye miin lay jéem a dem jëli ji moom it. Léegi nag fii Bassirou war a dem pour jëli ji, Ousmane politique ak na dafa politique ak moom fi ñu toll ni. Lu mu leen waxoon, accueillir leen ko. Tey nee na leen bu leen ko accueillir, gumbatal na leneen. Ousmane nee na leen hee, tournée économique bii goxee goxaan yi la bëgg jël. Léegi cellule yooyu ñuy tëgg moom lay defar. Léegi suba ñan nga mën a yaakaar ci président mouvement yi, ci ñeneen ak ñeneen? Ousmane appareil lay wut 1 million. La nga gis ci goxee goxaan yëpp, parti Pastef la Ousmane bëgg a def benn appareil bu am solo. Appareil boobu bu ko defee muy c'est fini.
Boo xam ne daf koy téyel boppam xam.
Élection locale yii di ñëw, Ousmane day battre ji campagne.
Comme ni mu ko defoon ci.
Da koy defi ji pour mu gagner en 2029. Foofu la pour Diomaye am dëgg ci kaw Ousmane ne ko coalition bi la ñu war a demee. Foofu la Baro nee na la foog ñu boole, foog transhumance yi ñëw. Pour ñooñu ñëw, xam nga lan la? Foog ñu wax ne Pastef la taxoon muy am amatul, foog ñu jëli ji. Politique da ci am ñaar, mooy da ngay yéeg wala nga wàcc. Bu Ousmane yokkee 54% yi, mooy fa mu nekkoon démb moo ngi fa ba tey, moo yor l'appareil. Appareil boobu nag bu ko yoree, kee dina reculer, dellu ginnaaw.
Il sera obligé même, ah, du ci am choix.
Du si am choix. Mais kee boo xoolee ba 46% wu kujje bi mu am dara lu mu jël, lu mu jël ba ñëw renverser li Pastef yor, lan ngay gis mooy dafay am ambition en 2029. Léegi nag leen nay xam dañ naan ko sawaay kii éliminer ko ci yoon.
Kon mën nañ dem ba débat bi ñuy wax ci politique retourné wi ci le plan justice.
Loolu après la, mais fi ñu toll nii comme Ousmane. Comme Ousmane fi ñu toll nii dañ ko tëj ci primature. Mënul dem. Nee na leen marquage, defal leen ma marquage à la culotte Diomaye. Moo ne leen accueillir leen ko, waaye moo leen waxaat ne bu leen ko accueillir. Moo leen ko waxaat, nee na leen accueillir leen ko. Lii nag may wax nag du neex a wax.
Waaw, parce que li ñu ko waxee de man xaw na ma jaaxal ah.
Bii Ousmane moo joxe lan?
Oui.
Ndigal.
Ndigal, oui.
Si ban moment la joxe ndigal? Moment bi nga xam ne Bassirou moo ngi dem.
Waaj.
Fan la Bassirou di dem? Mooy si gox yi nga xam ne Pastef dafa am doole. Oui, tournée économique, ñun ñëpp xam nañ tournée économique, boo demee da ngay dalal keneen ak keneen ak keneen. Maanaam li ma neex si politique bi ñuy def ñoom ñaar.
C'est très civilisé.
Dëkk bee ngi dox, merentew ñu. Waaye lenn rek laay ñaan, mooy ñiy ànd ak Ousmane dégg Ousmane.
Comprendre ko.
Waaw.
Parce que à chaque fois dafay junju, mais est-ce que am nañu maturité pour décortiquer le véritable message?
Ah.
Man à chaque fois dafay junju teg ay pas.
Léegi c'est quoi, lan mooy politique? Politique, c'est quoi?
C'est l'art de gérer.
L'art de bien gérer la cité.
Oui.
Léegi Ousmane parti appareil boobu lay andiwaat.
Parce qu'on a 4 millions d'électeurs ba ci 1 million yokko, apparemment il a 3 millions, quelque chose comme ça.
Sonko boo ko dàqee dina gën a nekkaat victime, am ñu ànd ak moom. Les 54% yi may wax ni ñi ci nekk militant bëriwul, ñu bëri ay sympathisants lañ. Léegi sympathisants yooyu ñoo war a nekk ji ay militants. Léegi nag ñooñu ñoo war a dem ci gox yi, xoolal dañuy animer parti bi. 2026 bii ñu jëm. Pastef da ci saf-sap. Dañuy animer Parti bi dañ ko war a animer si lan? Si ay actes citoyens. Pourquoi nga nekk maire? Lan la ñuy doy ab maire si commune? Si yi Ousmane digle. Léegi nag Pastef la bëgg, Ousmane bëgg na chaque week-end Pastef jax.
Comme bi ñu nekkee dans l'opposition, ah, nga xam ne dañ naan yëngatu.
Loolu moo nekkoon Pastef nag. Macky Sall nag moo mujjee dem andiwaat lañ si xeex. Vrai parti bi la bëgg andiwaat.
Nekk débat d'idées, waxtaan sur des problématiques.
Léegi jiitu ji fépp, c'est-à-dire mooy suba politique bi ñu bëgg a def, foog koppar ñëw. Ousmane foog mu anticiper. Mooy politique bu ñu koy def waruñu laa ger. Ousmane, politique bi moo ngi jiitu ji ca bàjjenu gox ya. Ousmane moo ngi dem ci mbirum avec ya. Fi ñu toll ni ñooñu nga war a conscientiser, jeunesse ba nga war a conscientiser ne leen politique waruñu laa.